Exemple ci ndongo daara bi nga nekk.
Waaw, man sama jaar-jaar boo xëy na nit ñi mën na extraordinaire ci man, waaye man jaaxlu. Man sama jaar-jaar dañ maa formé ci kilifteef, mooy dama nekk daara dafa jànge, ñu jàngal ma nan ngay nekkee ak say moroom, nan ngay muñe parce que dañ lay tarbiye, nan ngay affronter ay difficultés, nan ngay affronter ay difficultés, nan ngay affronter ay jafe-jafe. Loolu lépp ñu jàngal ma ko. Bi ma ñëwee tamit liggéey, sama papa xëyul tey jox ma dara ne ma demal. Dama ko fekk mu dema tete, dama jàngal. Jaar naa ci nekk manœuvre ci magasin, jaar naa ci bale, jaar naa ci yenuy carton di livrer, jaar naa ci lu ne, ci lu ne. C'est-à-dire entreprise CCBM tey mën naa la wax moom, bu dee comptable, bu dee génne bilan, bu dee def un plan marketing, bu dee def lu ne, jaar naa ci, am naa ci expérience. Xëy na mënuma wax ne lépp mën naa ko def, mais mën naa ko apprécier ba xam baax na wala baaxul, wala mën naa ne lii buñ ko jaaralee nii. Je pense que loo nekkul taalibe mënoo nekk sëriñam, wax dëgg Yàlla. C'est vrai que nag am na ay exception, Yàlla day indi ay exception léeg-léeg. Nit comme li ñuy wax les super doués, ñu xëy xëy rek nga génn, comme ku mel ne Bill Gates wala ñu mel ne am na ci fi ay exemple jóge ci école rek, mais tamit dañoo ramper, dañoo commencé ci garage di jël ordinateur di dugal, di def nii, di def nii ba def dara. Mais man mënumaa gëm ne way yow extraordinaire da ngaa jóge ci daara te yaa ngi yor entreprise bu mag a mag. Déedéet, damaa jaar échelle bu metti ba avant may agsi. Mu xajul ci benn émission, mais du loolu. Kon nag ndaw ñi foofu lañ leen mën a jaar. Kii nekk ci kër gi rek xam nga ne jaar na ci reporter, jaar ci employé, jaar ci lu ne. Kon tey mën naa ndamu ne def naa lii, ndax Seydina Aliou karamallahu wajhahu da doon wax ne isaa do final am nu jaanal man nu, mooy buñ naree suul jëf comme neex nga bàkku ne maa fi def lii, bàkku ci suñ société, ci l'islam Yàlla daf ko tere, waaye dañ ne bu fekkee sa jëf bëgg nañ ko suul, mën nga bàkku. Kon man je pense que ñun secteur privé sénégalais yi, bu ñu neexee ñu bàkku, parce que vraiment suñu xoolee tubaab bi fi mu wàccee état jox ko ñi ñuy wax suñu élite intellectuelle bi, fi mu ko wàccee ak ñun biñ ñoom biñ ñëwee jël indépendance, dañ leen a jox, mais ñoom dañoo téye économie bi. Gis nga chambre de commerce yi ba 60 ba quatre ba ay 80 dañ ko téye, parce que foofu la xol bi nekk. Aw ab xeet, tant que amuñ liberté économique, ils ont colonisé, dañ leen a coloniser. Léegi nag ñun nag secteur privé sénégalais, fi ñu jëlee secteur privé indi ko ba fii ñu indi par rapport ak tubaab yi, ñun bu ñu neexee ñu bàkku ne def nañ li ñu war a wax. Tubaab yi ñëw fii di ñu concurrencer, seen état moo ñëw jàpp ci seen mbagg, di leen ubbi li bunt, di leen protéger, di leen jox xaalis. Bu ñu amee ay jafe-jafe, mu fexe ba seen ambassade dem, wala ñoom sax ñu ñëw visite, président bi fexe ba créer cadre boo xam danañ gisee. Ñun loolu amuñ ko. Kon kenn waruñoo xas ne ñun defuñu li ñu war a def.
Fan la bloqué kon, Fatma Diop, nga baal ma, mbir bi fan la bloqué président, ci bu ñu xamee ne saa ñu jógee ne secteur privé bi moo mën a tax lu jëm ci wàllu xëy mi mën a ñoŋ, en tout cas ci ndaw ñi, te secteur privé boobu saa su ne itam mu génn di sàkku ci ñu teg cadre bu nga xam ci daañu mën a gën a mën a employé. Mbir mi fan la bloqué? Ci état bi la wala ci yéen ñi nga xam ci yéen a ŋànk secteur privé bi?
Non, mën nga ne responsabilité partagée la, mais xam nga toujours.
Ci nekk am na.
Gis nga l'état, man l'état lay wax, waxuma gouvernement. Tey nit ki bu doon xaru, taxaw di xaru, état taxaw jàkkaarloog moom, état dafa war a utiliser moyens yu mu am ba du xaru. Xam nga mënoon nañ ne ah, kii day xaru, responsabilité boppam la, mën na xaru. Kon ñun même secteur privé, bu ñu amee ay comportement yu bokk tëg li nga xam ne nii day tax ñun duñu dem, état moo ñu war a jubbanti. Ma jox exemple, état dafa créer lu ñuy wax chambre de commerce. Chambre de commerce ci constitution Sénégal, ci loi de Sénégal, moo war a nekk cadre de concertation l'ensemble du secteur privé, sans l'ensemble. Boo desee ba am registre de commerce rek, foofu moo war a nekk sa cadre de concertation. État buy wax, kooku la war a waxal, comme ni nga xam ne ni tey état buy wax ci politique, président bu ko neexee mu recevoir ay parti politique mu ne. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne dañuy wax benn loi, ñu ne dañ ko war a déterminer, assemblée rek moo ci compétent, benn ministre compétent. Kon tey ñun suñu cadre bi nga xam ne nii moom la ñu waroon a waxee mooy chambre de commerce. Mais loolu Depuis des années état daf ko seetaan, bàyyi ko mu xaw a désorganisé. Désorganisé mooy élection amul, état boolewu ko ci lu bari, ah, joxu ko ay moyens. Kon tey secteur privé tey bu tollee foo xam ne nii munul am benn kàddu, chambre de commerce biñ jëlul jox ko, ndax ñun sax dañuy am gàcce suñ demee Mali. Soo gisee Maliens yi tey, xoolal ci mbedd mi nga gis Mali amuñ port, les Maliens, ils ont tellement organisé ci wàllu transport. Xoolal seen oto yi, ci wàllu ni ñuy yóbbu seen bagage, ci wàllu même bu amee ay jafe-jafe ci diggante ak Sénégal, ci wàllu mooy transporteur sénégalais yi wala opérateur économique sénégalais ak maliens yi am, les Maliens sont soudés, benn baat la ñuy wax. Ñun nag waa ji day jaar fii wax fii, ki jaar fii wax fii, ki jaar fii wax fii. État bi ci boppam day toog ba mu yàgg mu ne waaye ñii neexuñoo organiser, dem def lu ko neex. Mais loolu nag dama lay wax, du opérateur économique de sëñ li gën a seetlu ci ñun mooy diine ji. Diine ji Yàlla organiser na ko, teg na ko, def na ko lépp. Alxuraan a ngi fi, du soppiku, addis yaa ngi fi, mag ñi bind lañu wax. Mais cadre bi nga xam ne moom la ko état bi war a jox, ñu bokkoo waxa ko, kii ko pencoo ko, des na. Te man kat soo bindaatee histoire tubaab yi, dafa mel ne bi ñu fi nekkee amoon nañ cadre bu ñu daan consulter sëriñ si. Looloo tax code de la famille ak yu baree baree bari, ñoom niñ ko d'accord woon, miraas kii jël nii ni ko lislaam tëggee. Loolu yëpp tubaab yi wut ay xaadi yëpp, tubaab yi du tax dañoo ñëwoon fekk ñu ci suñ aada ak suñ diine, ànd ceeg ñun pour mën ñu coloniser.
Fatima, nga baal ma de, mais lan moo tënk? Est-ce que état dafa am lu ko tënk tey jii? Est-ce que l'état a les mains liées? Parce que suñu waxee développement, ñëpp xam nañ ni que dañ koy adossé ci lii di un secteur privé fort. Alors gisoon nañ président de la République Abdoulaye Wade, autant mu la doon féliciter par rapport ak ni nga taxawalee woon secteur privé, ni nga ci taxawee ba mu naan su ñëpp defoon ni yow, réew mi dina avancer. Ñu gis ne que président de la République Macky Sall également, suñ koy dégg day wax ci waxu secteur privé, mais fan la blocage bi amee ba tax mënuñu tey jii appuyer le secteur privé ba mu dépassé fii, nekk benn, ñu encadré ko?
Bon, blocage bi wax naa la ko, benn mooy cadre. Xam nga nit, institution bi ngay defar tey, justice bu amul woon institution bu leer, ku ne ne damay def sama justice su bopp, quartier bu ne ne damay def sama nangam, lu ne damay def nangam, mais fan la justice da?
Léegi lu tax duñ ko réguler?
Ah?
Lu tax duñ ko réguler?
Waaw, mais loolu état la, xam nga état moo ko war a def. C'est-à-dire loolu nag, Fatou, kii noonu tuddati nee na dafa feeñ fépp nag. Wax dëgg Yàlla, seen métier bii lu ko gën a, ngeen baal ma, lu ko gën a noble, waaye lu ko gën a désorganisé. Ah, kan la état bi tey bu bëggoon wax ne damaa bëgg am direction bu ma bëgg journaliste yi jël, kan lay wax? Est-ce que am na ko? Kon dama yaakaar ne Sénégal moo nekk ci crise boo xam ne nii mooy dañu war a dundal suñu institution yi ci lépp nag laa la wax. Même boo demee ci football bi sax daf ko am, même lu mën a dem, même bu dee culture, même bu dee ay tëgg ak lu mu mënti doon, dafa manque cadre boo xam ne nii tey mën nañ jël wax ak kenn. Nga xam nga Yàlla, doomu aadama bu ne Yàlla xam na li nekk ci yow, mais Yàlla communiqué wut ak yow, daf la yebalal yonent. Yonent bi tànn ay sahaaba, ñu dem, mu tànn fi ay xam-xam, mu tànn ay organisation, mu tànn buur di jaarale ci ñoom communication bi, ñu di la wàññi. Ñun dañoo jàpp ne fu état bu taxawee loolu la war a taxaw, te li ko jiitu problème mu économie la war a régler. Gis nga doonaan dëkk bi manque de sécurité, wala nit ñi dañoo agressif, dañoo toog ci internet bi saaga ku ne, wala dañoo lépp lépp ñàkk occupation de travail moo ko indi. Parce que ku am liggéey, am ay responsabilités yooyu def, da nga xool internet, da nga ci def, waaye doo ci passé temps bi nga ci war a tax.
D'accord, président, gis nañ ne également ba.